Damay yeggale histoire Jibi bi ak Ayta, mooy PDG bi nga xam ne dafa ñëwoon ci village bi, nit ñi di ko woowee Buujumaan, ndax rek yére yu tilim ak yi xotteeku yim daan sol, te nga xam ne moo takkoon jigéen ji nga xam ne ñëpp dañ ko bañoon ci village bi, ndax rek yére yu tilim yim daan sol ak fi mu dëkkoon, mbaam giñ ko jàppee woon. Wante ci waxtu yooyu moom àndaloon na jëkkëram ba ñu dem dëkk bu ñuy wax Mbuur, teg ci ñi ngi doon dund seen dund bu tranquille. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Su dee seetaanagoo leen histoire bi may wax noonu, image bi moo nekk noonu di feeñ ci kaw. Dem leen ngeen seetaan ko pour gën a mën a comprendre suite bi, ngeen gën a comprendre lu tax ñaari jigéen yi bëggoon a am xaalis ci lu gaaw gaaw. Histoire boobu laay yeggale, wante mu nekk doomu tante Ayta bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Njuufa, doomam bi ñu koy woowee Penda. Pour ngeen gën a comprendre histoire boobu ni mu demee, maanaam 17 at ci réewum Sénégal, région de Diourbel, mu amoon benn village bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Bambey. Mu amoon ñeent xale yu jigéen yu doon ànd yi nga xam ne presque ñoo tolloo woon âge, maanaam tuuti lañu magante ci seen biir. Kenn ki ñu koy woowee Ayta, ki ci topp Penda, yeneen ñaar ñi des Mariama ak Lalla. Ñoom ñi ngi amoon ci diggante 5 ba 6 at. Ñu nekkoon ay xarit, juboo woon lool, daan ànd fu ne. Même yére yiñ daan sol ñoo ko daan nduróole, daan fanaanalante ay kër. Ñu meloon ni ñoo bokkoon ndey ak baay. Daanu ñu xuloo, daanu ñu xeex, ku ci nekk comprendre sa morom. Bañ ci tegee benn at, kenn ci xale yooyu ñuy wax Mariama, ay waajuram déménagé woon dem Kolda, maanaam ñu tuxu woon. Ñu demoon ci benn village bu ñuy wax Vélingara. Ñu ñëwaat ci village bi ñu jóge woon di Bambey. Léegi mi ngi desoon ñetti xale, Ayta, Lalla ak Penda. Ñu tegaat ci benn at, Ayta waajuram bu jigéen génnoon àdduna, baayam taxoon yaayu Penda ñu koy wax Njuufa. Lalla ak Penda doon yeggale seen ànd. Ñu génne woon ci Ayta ne day yàq seen réputation, ndaxte depuis ba waajuram bu jigéen génnee àdduna dafa soppeeku woon, solootul lu rafet, te tamit waa village bi ba mu daj moom rek lañ doon bañ a gis. Léegi bañ ci tegaatee 15 at, nga xam ne waxtu yooyu ñoom ñëpp màgg nañ. Boobu Penda mi ngi jóge woon Ndakaaru, dara doxul woon. Moom mi ngi doon liggéeye salon de coiffure, mën lim doon def lool, wante mënul woon fexe ba am xaalis. Xaritam bi mu yàggoon a àndal moom it waxi nopp, nga xam ne ñu ngi koy woowee Lalla. Moom oteeg naag Penda ndaxte léppam mi ngi doon dox normal, wante dafa jékki-jékki lim doon def noonu yëpp daanu ci suuf. Moom ay temps nekkoon na benn waykat bu siiw Ndakaaru ak dëkk yëpp, mu siiwoon fa lool. Loolu taxoon mu amoon alal gu baree bari, wante lépp la ñàkkoon te xamul woon nan la fa demee. Ba ñu demee ci benn sëriñ, toog ak moom ba expliquer ko seen situation. Mu nekkoon sëriñu dëkk ba, aayoon lool. Ba mu xoolee seen mbir ñoom ñaar, mu xamal leen ne leen daa am nit ki nga xam ni dañ koo tooñ, te tànk demuñu ci moom jégalu ko ba mu baal leen, seeni problème dina gën di yokk. Sëriñ bi jaar ci digg wi ne leen ki ngeen tooñ noonu ñu ngi koy woowee Ayta. Ñoom ba ñu déggee kàddu sëriñ bi, ñu jógoon ci saasi. Ñoom ñaar ñëpp ñu waxoon ne duñu mës a jégalu jëmm jooju, ndaxte kooku seen jaam la, ñoo ko gën a kawe fuuf. Dem naan dañ koy jégalu, humiliation gënu ko rëy. Sëriñ bi yëngal bopp bi, tontu leen ne leen xam leen ne bépp liggéey boo leen dugg, suñu demee ba ci kanam mën na dox lool, wante mujjanteel bi dina metti torop ci yéen. Lalla ak Penda génnoon ci bërëb boobu di dox. Ñu doon dox di waxtaan naan waa ji xamul dara, liggéey gu baax dinañ ko am léegi léegi rek. Penda ba mu ñibbee ci këram mu jaaxle woon lool. Instant yooyu noonu am xaalis moom la gënoon a sonal, ndax rek nit ki mu jàppee woon jaam léegi moo ko ëppoon daraja fuuf, muy Ayta. Am na jëkkër yu am xaalis, mu doon gérer ay entreprise yu mag a mag, dëkk ci borom xaalis yi fu ñu dëkk ci ville de Mbour, te ci di dawal ay oto yu rafet lool. Moom iñaan gim ko iñaanee woon noonu taxoon mu bëggoon a am xaalis ci lu gaaw gaaw. Mu nekkoon di ci xalaat suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Mbir moomu stressé woon ko lool. Toogoon na ci dëkk bi ci lu toll ci 2 weer di ut liggéey, wante amu ko woon. Mu amoon benn bés, Penda xaritam bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo fa wandoo, ñu koy wax Mariama, mu woowoon ko téléphone. Ci la ko waxee ne ko man ak sama jëkkër jóge nañ Thiès ñëw Kolda, te yàggoon naa di fa wër liggéey, awuma ko woon, wante mujj naa am liggéey ci benn dëkk bi nga xam ne soriwul foofu. Mu nekk dëkk bi nga xam ne lépp moo fa dox, ba pare xaalis dafay circuler normal. Képp ku fa nekk am nga liggéey, mun nga fa am salaire bu baax. Fii kay lenn rek moo fi problème, muy appartement yi dañoo cher, wante su la neexee mun nga ñëw dëkk fi ma ne. Soo demee ba dajale lu bari, nga utal sa bopp appartement. Ba nga xamee ne waxtaan nañ lu yàgg ci téléphone bi ba coupé, Penda nekkul woon sax di xaar, mu tàmbale woon di defar ay bagage am pour dem ci même bés bi. Moom li taxoon mu gënoon a bëgg liggéey, lenn rek moo ko waraloon, muy waajuram bu jigéen daf ko tegoon pression. Mu ko daan xas naan ko su demee ba ku tekkul woon dara ci village bi doon borom xaalis, kon pour man ñëpp war nañ mën a am. Moom Ayta la doon wax ku tekkiwul woon dara. Léegi Penda xalaat yim doon xalaat noonu taxoon mu defoon li ni mel. Mu yolleeku woon génn kër ga ak ay bagage am. Mu demoon ci garage bi dem jëli ji biisu Kolda yi.
Si yoon wi lenn dong la doon xalaat, muy tekki am alal gu baree bari. Ba nga xamee ni yegsi na si dëkk boobu di Kolda. Ba mu woowee Maymuna si la ko teetal dëkk boobu fi mu nekk. Bañ ci tegaatee benn waxtu yooyu ak tuuti simili, mu yegsi woon si dëkk boobu ñuy woowee dex gu ñuul gi. Li taxoon dëkk boobu tuddoon tur boobu, dex boobu mi ngi nëbboon benn secret bu garaaw. Secret bi nga xam ne moo gën a yàgg sax dëkk bi si boppam. Ba mu gisee xaritam boobu di Mariama, nga xam ne mi ngi woon si garage bi di ko xaar, ñoom ñaar ñu lëngante woon, amoon mbégte lool, ndaxte ba ñu gëj a gisanteeg léegi ëpp na 15 at. Mariama teel ko sac bi, ñu àndoon di waxtaan. Si yoon bi ñu nekkoon di fàttaleeku ba ñu nekkee xale di reetaan. Ba ñu yegsee si appartement bi, Mariama defaral ko kaasu kafe bu tàng jëru, toog si wetam di yeggale waxtaan ak moom. Mu laajoon ko lalla. Penda tontu ko ne ko mi ngi village. Wante ba mu ko laajee Ayta, kanamam tàmbale woon di changer. Soo bëggee sunu waxtaan neex, kooku bu ko fi tudd. Maymuna xawoon a jaaxle si lim ko tontoon noonu, wante mu tëboon wax ji nekkaat si leneen. Ba ñu xëyee si suba si nga xam ne Maymuna dem na xëyi ji, Penda tooguloon di xaar, mu génnoon si dëkk bi tàmbale woon di ut liggéey. Comme que dëkk boobu dafa doxoon te xaalis dafa doon circuler bu baax a baax, ba mu otee liggéey si saa si daf ko amoon. Ñu jëloon ko mu nekkoon di jaay si benn supermarché bu ndaw, wante yamul woon si loolu kase. Saay su wàccee 16 heures daanul dem ñibbi si appartement ba. Da daan lal taabalam si trottoir bi si wetu tali bi, daan baxal ay ñambi di ko jaay. Teg si lim doon jaay noonu mu doxoon lool. Moom bés yim fa defoon bëriwul woon, te pourtant ay client am dañ daan rang di ko xaar. Loolu taxoon ba mu fa defee benn weer mu dajale woon xaalis gu baree bari. Si la jëlee koppar googu tàmbale woon di wër location pour ubbi salon bi nga xam ne daf ko yàggoon a rêvé. Wante nim ko foogee woon demeewul woon noonu. Location place yi dafa cheroon lool. Mu cheroon ba ëpp sax li mu gañe woon si weer bi yëpp. Wante moom découragé wul woon. Au contraire, dafa gënoon a bég si loolu, ndaxte xamoon na ni su ubbee salon bi xaalis bi mu doon rêvé dina ñëw. Mu continuer woon di liggéey, doon góorgóorlu di gën di dajale. Bañ si tegaatee ay 3 weer yooyu nga xam ni bés boobu mi ngi tombé woon ak dimanche, xëylu woon. Waxtu yooyu Penda mi ngi toogoon si ëtt bi di xalaat. Maymuna ñëw ba si wetam, tàllal loxoom, nekkoon di ree ci kaw a kaw. Mu wax ko ne ko gis naa benn bâtiment buy luwe. Mu nekk benn place bu yomb lool sax. Tabax bi yàgg na, wante soo ko defaraatee rek di nga am fu porté. Mi ngi nekk si wetu dex gu rafet gi. Dégg naa ñu ni 20 at a ngi nii kenn dëkku fa. Penda ba mu déggee loolu mu jógoon fu mu toog. Moom it mu tàmbale woon di yuuxu, amoon mbégte lool, lënga xarit gi, teg si nekkoon di feccandoog moom. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Penda ak Maymuna àndoon si bërëb boobu. Ñu indi woon seeni baleeg peel, tàmbale woon di ko nettoyer. Mu nekkoon bërëb bu yaatu bu ngande lool, wante moom mi ngi fa luwe woon benn place bu yam dong. Penda waxtu yooyu mu nekkoon di bale, xolam mi ngi féexoon. Mu amoon mbégte lool, tàmbale woon di xalaat salon bi su paree, ni mu ko bëggee décorer ba mu rafet ak yooyu noonu. Bërëb boobu nekkoon bërëb bu naqaree woon a defar. Mi ngi feesoon dell ak poussière, amoon ay lënd, takkoon répp, wante dafa jëloon tempsam defaroon ko ba mu rafet. Xar-xar yi nekkoon ci mur bi mu fàttu ko. Bañ ci tegaatee ay waxtu yu baree bari, magasin bi setoon wecc, tàmbale woon di rafet. Ba ñu xëyee ci suba si, Penda dem marché jënd ji li mu soxla lépp. Mi ngi jëndoon ay mèche, ay tête, peñe seetu, ay maquillage ak ay affaire salon. Mu jëndaale woon benn sowu peinture am yóbbaale ko. Ba mu yegsee mu peinture place bi ba mu rafet, teg ay étagère occasion yi nga xam ni mi ngi ko jënde woon lu yomb. Ba nga xamee ni salon bi pare na, mi ngi rafetoon. Mu tuddee woon ko aljana jigéen yi. Moom li muy nekk di defar salon boobu noonu yëpp, dëkkandoo yi ñi ngi taxawoon di ko xool, tiitoon lool. Ñoom nga xam ne bâtiment boobu noonu dañ ko doon moytu bu baax a baax, mësuñu ko woon a bëgg a jege. Wante Penda lijjantiwul woon luñ doon wax. Moom lenn rek la bëggoon, muy ubbi salon am, am yëfu boppam. Wante tamit tàmbale woon di liggéey, xaalis bi di dugg si. Ba pare Penda dafa kontaanoon nekk si wetu dex gi. Mu nekkoon dex gi nga xam ni dafa defoon tekk tekkaaral, rafet lool, bari woon ay verdure, maanaam bari woon ay ñax ak i garab. Ba mu ubbee salon bi ba tàmbalee di liggéey si, mu toog si lu toll si 4 weer gisul benn client. Bés bu sàkk da daan toog si mbedd mi si buntu salon bi, di muñ, di ree, di fay nuyoo dëkkandoo yi. Ba pare képp ku romb moom si boppam moo la daan nuyu. Wante lim doon def noonu yëpp di baax baax lu sottiwul woon. Si la gisantee xaritam bi Maymuna, toog ak moom, wax ko ne ko man xamuma lan moo xew. Ay weer yu bare ngi nii ma ubbi place bi te mënuma gis sax benn client. Xarit gi moom it mu jaaxle woon lool, tontu ko ne ko yaakaar naa ni endroit bi nga nekk moo ko waral. Penda ne ko ban endroit ngay wax noonu? Wetu dex gi kay ak verdure yi dafa rafet. Bërëb boobu dafa neex ba pare ngelaw gu féex di fa dugg si. Foofu kay amul benn problème, wax ma leneen. Waxtu yooyu Maymuna kanam gi mi ngi triste woon lool, mu tontu ko ne ko yaakaar naa ni dama def erreur si place bi ma la jox noonu, maa ngi siy jégalu bu baax a baax. Te su ma sañoon da ngay jóge bërëb boobu, ndaxte waa dëkk bi si boppam dañ faa ragal.
Wante Penda dafa bañoon ba tëdd ci suuf. Mu mujjee woon tontu xarit bi ne ko commencement boo gis dina metti, naa muñ, xam naa ni dina ñëw léegi léegi rek. Ba nga xamee ni yeneen 2 weer jàll na, Penda ba léegi gisagul benn client. Xaalisam bu bari bi mu yore woon tàmbale woon di jeex. Mu daan baxal mboq di ci def suukar daan ko añee. Daan dem marché di fa daan jënd carotte di ko yeyee noonu. Mu nekkoon di muñ, dëgëroon bopp ne du génn foofu. Moom déggoon na waa dëkk bi doon wax naan commerce bu jege ci dex bi du mës a dox ak loo fa mënti ubbi nag. Wante Penda gëmul woon li nit ñi doon wax noonu. Moom li mu gëmoon lenn dong la woon, mooy bés dina ñëw salon dina dox. Mettit yu muy dund nii yëpp ay nettali lay dooni ji. Bañ ci tegaate ay 2 weer yooyu, Penda tàmbale woon di découragé. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, nga xam ni mi ngi ci salon bi laloon matelasam tëdd di xalaat. Mu doon wax ci xelam naan daf yi mujjee bàyyi, dem liggéey ji ay weer yu bari dajalewaat. Su paree mu ubbi feneen place tàmbalee liggéeyam. Mu doon xalaat Ayta ak alal gi mu yoroon, situation bu baax gi mu nekkoon ak jëkkëram gu am xaalis gi mu amoon. Lu muy gën di xalaat loolu, xolam di gën di metti, teg si mu ko doon gën a eenal. Si noonu fi mu nekkoon noonu xawoon na lëndëm ndax xiin gi nekkoon ci mbedd mi. Ba pare mu tàmbalee di taw taw bu metti lool. Penda jóg delloo fenêtre yi, taal benn sondel te daal ci matelas bi. Ni muy demee bay sangu, mu amoon ku fëgg ci buntu salon bi. Bu mu déggee loolu mu tiitoon lool, fit gi di rëf-rëfi, ndaxte waxtu yooyu kenn mësul woon a fëgg ci bunt bi. Moom xamoon na ni xaritam bi Maymuna ragal la, du fi mës a ñëw heure bi. Mu nekkoon di wax ci xelam naan kat moo war a nekk ci ginnaaw bunt bi kon. Ni muy nekkee noonu di xalaat, ñu fëggaat bunt bi nànk. Ci la jógee taxaw ñëw ba ci bunt bi tey loko bi di hésité, xelam naan ko bul ko tijji. Wante instant yooyu noonu dajoon na kumpa ci ki doon fëgg. Mu mujjee woon koo tijji. Mi ngi jàkkaarloo nag benn soxna bi nga xam ne dafa tooyoon xepp. Karaw gee ngi daanu woon, ndox mi di ci sotteeku. Mu meloon ni ku jóge woon ci biir dex gi génn. Mi ngi amoon jëmmi nit, wante Penda ba mu ko xoolee, lim doon sentir ak lim doon yëg, xamoon na ni du nitu neen la jàkkaarloog. Ba mu ubbee, soxna si waxu ko woon dara. Mu dugg ci biir, ñëw ba ci benn chaise toog fa jàkkaarloog Penda. Mu nekkoon di ko xool, jaaxle woon, wante tamit ànd ak tiit gu jéggi dayo. Ba pare jëmm jooju mu doon jàkkaarloog reewul, ñàngalul, teg ci yëngantuwul. Mu fixé woon Penda, xeful woon benn yoon bët yi. Mu meloon ni dañoo jël benn poupée rek teg ko noonu. Wante tamit mu meloon ni benn jëmm nit lañu tegoon, génnee ruux gi. Penda instant yooyu noonu mi ngi doon lox, wante si la góorgóorloo wax ko ne ko: "Na nga def soxna si, est-ce que mën naa xam yow yaay kan?" Jëmm jooju mu ñu reeree bu ndaw tontu ko ne ko: "Man it maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar." Penda wax ko ne ko: "Lan nga bëgg?" Mu laajoon question boobu, baatam nekkoon di lox. Soxna si mu ñu ree tontu ko ne ko: "Maa ngi tudd Busu. Sama tànk tey nag lenn dong la, muy dama fee ñëwoon pour def la borom alal. Gis naa ni li nga doon dund ci weer yi metti na lool, te tamit dégg naa say ñaan." Penda tontu ko ne ko: "Li ngay wax nii comprendre ma ci dara. Fan nga jóge? Te tamit nan nga ma mënee def borom xaalis? Wala dangaa bëgg a jënd sama perruque yu ma defar?" Busu ne ko: "Li ngay laaj nii amul importance. Ki ma doon nag dinga ko xam léegi léegi rek, jarul yàkkamti. Ni may def ba nga am xaalis nag mun naa la ko wax. Lenn rek laa bëgg, muy jox la samay perruque nga ma koy jaayal. Soo jaayee perruque yooyu, xaalis yépp mun nga koo jël, soxlawuma ci dara. Wante saay su ma la joxee danga ko war a jaay ba mu jeex tàkk." Ba mu waxee loolu ba pare, mu jóg taxaw, tàmbale woon di dox génn bërëb boobu. Penda nekkoon di ko topp pour yeggale ay laajam, wante fekk na ndaw si génn na foofu ba dem yoonam. Ba mu génnee ci salon bi, mu jubali woon direct ci dex gi. Penda mi ngi taxawoon benn place, jaaxle woon lool. Mu nekkoon di ko xool, soxna si di dox di jëm ci biir. Li muy gën di dox di gën di nuuru. Mu dem ba nga xam ni karaw gu bëreem gi rek a doon feeñ, doon flotter ci ndox mi, teg ci di dugg nànk par nànk. Ba ndaw si demee ba nga xam ne gisatul ci moom dara, Penda dugg ci biir salon bi, tëj bunt bi. Instant yooyu noonu mu àndaloon ak tiit gu jéggi dayo. Mu doon wax ci xelam naan kon liñ doon wax ci dex gi dëgg la. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, Penda nga xam ne presque guddi gi yëpp nelawul woon, nga xam ne ay simili yu néew la xef bëti. Ba mu jógee ba def li muy def ba pare ba ubbi salon bi, ba mu génnee ci biti, mu fekk fa benn mbuus bu mag bu ñu teg ci bunt bi. Mu taxawoon benn place fixé ko, jaaxle woon lool, wante mu jël ko dugal ko ci biir. Mu toogoon ci malaawam bi nekk ci suuf, nekkoon di tekki mbuus bi, ay loxoom di lox. Li mu gisoon ci biir noonu taxoon mu jaaxle woon lool. Mi ngi fa fekkoon façon perruque bu nekk, ba pare lépp nekkoon ay cheveux naturel. Karaw yi rafetoon lool ba jéggi dayo. Penda doon wax ci xelam naan: "Est-ce que du perruque yi mu bëggoon ma jaayal ko ko moo nekk nii?" Mu doon wax naan: "Léegi nan lay expliquer Maymuna fan laa jëlee perruque yi? Man ci lan laa dugg nii ba bàyyi?" Ni muy nekkee noonu di xalaat reer ci biir xelam, mu amoon benn jigéen bu jékki-jékki dugg ci biir salon bi. Mu wax ne: "Asalaamaaleykum, fii mooy salon Penda?" Penda tourné ci moom ne ko: "Waaw, maa ngi nii." Teg ci instant yooyu noonu mu xawoon a jaaxle, ndaxte ba mu ubbee salon bi ba léegi mësu fi woon a gis benn client.
Te tamit ku fi naroon a ñëw dañ daan yàq sa xel ba nga dellu. Soxna si ne ko sa salon bi maa ngi ko gisee ci Instagram bi. Ba ma gisee perruque bi mu neex ma lool, ma ñëw fi directement. Te tamit pour wax la dëgg, yaa xam dinaa lool jënd ko. Prix bi nga ci bind cher na lool, wante jaral na ma ko. Penda ba mu gisee soxna si ak lim doon wax noonu yëpp, mu tàmbalee woon di réer. Si la ko waxee ne ko yow lan ngay wax ni man amuma compte Instagram te tamit publier gu ma dara. Soxna si tourné gis perruque bi mu gisoon ci téléphone am. Mu wax ko ne ko wala xàmme naa ko, mi ngi nii, bii la. Penda taxawoon benn place ngaangoon gémmiñ gi, jaaxle woon lool. Si noonu mu amaat yeneen ñaari client yu dugg si. Waxtu yooyu ay 8 heures yooyu moo jot. Ba ay 9 heures yooyu jotee, jigéen ñi ñi ngi doon rang ci salon bi, feesoon fa dell. Ba pare ñi fa doon ñëw noonu xamu si woon kenn, te tamit xàmmeewu leen woon ci dëkk bi. Ñii ñi ngi jóge woon ci yeneen dëkk yi ñu dendal, ñi ci des fu sore sori. Ñu ci bëri ci ñoom ñi ngi woon ci seen digg liggéey, jékki-jékki génn ñëw direct ci salon bi. Teg ci xamuñu woon sax salon boobu di salon Penda. Mu meloon ni daa amoon lu leen doon attiré ñu ñëw ci bërëb boobu. Waxtu yooyu Penda mi ngi taxawoon benn place jaaxle, wante mu jublu woon ci liggéey bi. Mu jëloon mèche yooyu doon am lim doon lett gaawoon lool. Mu doon leen fayeeku prix bu cher, wante ñi fa ñëwoon ñëpp dañoo d'accordoon. Ba pare ku mu daan lett ba mu pare da daan am mbégte lool fay ko ba dooleel ko. Penda doon jaay perruque yi, mu tàmbale woon di laal xaalis gu baree bari, xaalis gi nga xam ne mënu ko woon a liggéeyee sax ci Ndakaaru gi mu doon liggéeyee ci lu toll ci benn at. Mu amoon loolu ci ay tuuti waxtu dong. Mu doon compter xaalis gi mu gañe woon ci bés bi, amoon mbégte lool, wante tamit mu nekkoon di ree di wax naan su ma ko continuer nii dina am xaalis ba ëppalee sax jëkkëru Aïda. Bu boobaa la ñuy xam dëgg-dëgg man maay kan. Instant yi comme que ñam naa xaalis gu toll nii ba pare, sacrifice bu ndaw si bëgg ma defaral ko ko dinaa ko def, duma si daw dara, lu ma góobe gar ko. Moom mi ngi gañe woon si lu toll si 1 million 500 francs si bés bi. Moom mi ngi gañe woon si lu toll si 1 million 500 mille francs si bés bi. Bisu tayam gi ote woon ak lool bisu démbam gi, ndaxte si démb sa dencul woon juróomi dërëm, mënul woon sax jënd benn mburu bu ndaw bi muy lekk. Instant yooyu noonu Penda mi ngi amoon mbégte lool ba dafa tëdd rek nelaw. Ba nga xamee ni mi ngi woon si ay nelaw yu xóot a xóot, rab bi jóge woon si dex gi, muy soxna soosu doon ko jox perruque yi, feeñu woon ko si ay gént. Si la ko waxee ne ko li ma bëgg lenn la, muy dama bëgg nga liggéey ba am xaalis, nga jënd kër gi, yaatalaat salon bi ba mu gën a yaatu, defaraat ko ba mu gën a rafet, nga tabax ci kaw defar ko dëkk fa. Soo defee lii ni mel, sa alal dina gën a yokk te di nga dem ba am ay client yuy jóge beneen réew di ñëw di jëndee si yow. Sa salon bi dina siiw, ñu lay tudd fu ne. Dina dem ba ñi nga gis ñi nga xam ne ay borom alal lañ, ñoom alal gi ñu am lépp ci àdduna sa weccet sax moo koy ëpp. Su dee nag danga génn ci kër gi di nga ñàkkaat lépp. Ba ay 6 heures du matin yooyu jotee, Penda toogoon ci matelas bi di xalaat li ko rab bi waxoon noonu. Mu doon wax ni dina def lépp lu mu mën pour jënd bërëb bi. Ba ay 7 heures yooyu jotee mu ubbi buntu salon bi. Ci la jàkkaarloo waateeg benn mbuus bu gën a mag bi ñëwoon ci démb sa. Mu jël ko nànk dugg ak moom ci biir. Ba mu tasee mbuus bi ba rangele ko ba toog, client yi tàmbale waatoon di dugg ci biir. Ba pare li gënoon a yéeme ci mbir yi moo doon ñi fi ñëwoon démb ak ñi ñëw tey bokkuñu. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Penda salon boobu si woon lool, ñu ko doon tudd fu ne. Ñu doon wax naan salon boobu dafa uteeg yeneen yi, soo fa ñëwee di nga defaru ba rafet. Wante li ci gënoon a neex mooy mbégte bi nga daan am soo daan pare ba ñibbi. Ci salon bi danga fa daan gis façon nit bu ne, nit yu kuul yi nga xam ne daanuñuy siggi ba xool seen morom, yaru loolu, daanuñu wax ak kenn, bari woon kersa. Ñoom ñoo daan teg greffage yooyu di génn di filmer seen bopp, kontaan lool di tëb di fecc ci biir nit ñi. Mu meloon ni li ñu tegoon seen bopp moo dindi woon kersa gi ñu amoon. Ñeneen ñi sol perruque yi taxaw ci seetu bi di xool seen bopp, kontaan lool di yuuxu, doon wax naan rafet gi ma rafetee nii tey mësuma ko am ci sama àdduna. Salon bu ndaw bi nga xam ne poussièreoon na ba pare kenn daanu fa fréquenté, mu nekkoon benn lieu bi nga xam ne mbooloo bu bari moo fa daan dugg, te nit ñi luñ daan mer-mer suñu duggee foofu seen xol féex. Penda jëndoon bâtiment bi ci prix bu yomb, defaraat ko ba mu gën a rafet, yéegal ci kaw def ko R+1, suuf bi yëpp mu aménagé ko def ko salon de coiffure bi. Moom Penda comprendre loon ba léegi lan moo xew noonu, wante lijjantiwu ko woon sax. Moom lenn rek moo ko ñoroon mooy na am xaalis ba ëppalee ndaw soosi di Aïta, leneen li ci des dara ñoru ko ci woon. Mu jëndaatoon ay matériel yu gën a moderne, embauché ay léttkat di leen fay salaire bu baax. Moom bërëb bi mu nekkoon noonu lim daan ngande ngande nit ñi dañ fa daan fees dell. Mu fa daan gis jigéen yi dëkkoon ci village bi nga xam ne dañ fee ragaloon a ñëw, léegi ñu fa daan ñëw di fa fréquenté, teg si daan ko nuyu si yar ak teggin fépp fuñ ko daan gis. Penda mujjee woon a ubbi compte Instagram, mu doon am ay millions de vues ci benn bés dong. Nit ñi nga xam ne dañ ko sori woon lool di def seeni commande. Mu demoon ba nga xam ne perruque yi greffage yi lu mu daan teg du taxaw. Mu amoon benn bés xaritam bi Maymuna ñëw seet si ko. Lim doon gis ci boutique bi noonu jaaxaloon ko lool.
Mu wax xarit bi ne ko: "Est-ce que mën naa xam fan nga jëlee greffage yu cher yi ak nan nga def ci temps bu gàtt bi ba defar bërëb bi?" Penda tontu ko ne ko: "Sama benn bàjjen bu nekk États-Unis laa mujjee woon a woo. Ba ma ko waxee li may jànkoonteel, mu envoyé ma xaalis ba pare yónnee ma perruque yu cher yi." Penda loolu la ko waxoon, nëbb ko dëgg gi, ndaxte xamoon na ni su ko waxee ki koy jox greffage yi du ko mës a gëm, ndaxte moom ci boppam ba léegi comprendrewul mbir yi ni mu demee noonu. Ñu lay jox ay greffage ngay jaay ba pare, xaalis gi ngay gañe yépp ñu ni la jël ko, yow yaay borom. Moom xamoon na ni su ko expliqué loolu du ko mës a gëm. Ay wax yu rëy tàmbalee di circuler ci perruque Penda yim doon jaay. Ñi daan jënd perruque yooyu tàmbale woon di am chance. Ñi nga xam ni jëndoon nañ perruque yooyu te ko ci seen bopp di liggéey, ñi ci yoroon seen yëfu bopp, seen magasin yi doxoon lool. Ñi nga xam ne dañ leen a embauché woon ñuy liggéey, ñu jëloon leen ci ay entreprise yu baax yi nga xam ne ay temps dañoo postuler ba sonn wante kenn jëlu leen woon. Ay jigéen yi nga xam ne mënuñu woon a am doom, ba ñu solee perruque bi teg ci 3 weer ñu wax leen ni dañoo ëmb. Ñoom ñooñu soloon perruque yooyu, ku ci nekk def vidéo di ko wax. Loolu taxoon Penda salon bi daan fees dell ak ay nit. Penda ci côté moom sax dafa jaaxle woon. Moom xamoon na ci xolam ni fu mu jëm noonu neexul. Xamoon na ni kim doon liggéeyal noonu dafa amoon li mu bëggoon, wante moom yoonam newu ci woon. Tànk li mu bëgg rek mi ngi koy am, muy alal gi. Kër googu amoon salon bi, mu yëkkati woon kaw gi, defaroon ko ba mu rafet, dëkk foofu daan fa fanaan. Moom lu ci bëri su daan tëdd ci néegam, da daan toog di xalaat, di wax ci xelam naan: lan moo tax perruque yi di def effet yooyu? Lan moo tax ñi ko daan taq di am chance? Wante tamit da doon laaj jëmb jooju di Subu moom mooy kan, fan la jóge ak lan moo tax mu bëgg mu jaayal ko ay perruqueam. Mu nekkoon ay laaj yi nga xam ni saay su tëddee moom rek la daan xalaat. Muusu greffage yeeg perruque yi ñu ko daan indil gënoon a bari, wante Penda da daan jaay lépp, ndaxte client yi bés bu sàkk dañ daan gën di bari. Penda lim daan def loolu noonu yëpp, amoon na kenn ku nekkoon di ko xool. Mu nekkoon benn mère bu ñuy woowee Yaa Nogay. Mi ngi amoon ci lu toll ci ay 60 ans yooyu, maanaam 60 at. Da daan lal taabalam di jaay ay beñe. Mu xawoon a sori salon bi, wante mi ngi ko doon bàyyi xel. Foo ko daan fekk mi ngi téye kaamil alxuraanam di jàng. Mu nekkoon nit ku am xam-xam, xam lu bari, dara mënu ko woon a rëcc ci quartier bi. Ba pare waa dëkk bi dañ ko joxoon cër, ñu defoon ko seen ñaankat. Moom moo njëkkoon a seetlu premier signe yu amoon ci dëkk bi. Bi ci njëkk mooy soxna yi niñ daan ñëwee foofu bari woon fa lool. Mu meloon ni daa am lu leen doon xëcc. Ba pare mu daan gis ci perruque yi ñu daan jënd ay affaire yu lëndëm, te bés yu bari da daan tëdd di gént ay gént yu bizarre. Mu nekkoon gént yi nga xam ni mi ngi ko doon wan Penda ci biir salon bi. Mu doon létt ay bopp, wante ñim doon létt noonu nekkuñu woon ay nit. Mu nekkoon ay taxandeer yu ñuul kuku, ñu yoroon ay bët yu rëy yu doon tàq weex tàll. Ba pare ci seetu bi mu fa daan gis ndox gu baree bari. Mu amoon benn bés mère bi ñëw ba ci Penda ne ko: "Sama doom, xawma kan moo la jox lii ni mel, wante dama bëgg nga déglu ma bu baax. Yàlla su lay jox parfois day yeex, wante su dee leneen la dalay jox ba pare. Su paree dina jël ci yow li nga xam ne mosoo ko woon a foogee. Di nga toog di màtt say baaraam. Su dee da ngay def loo xam ne xamuloo ko, bu yeboo nga génn ci gaaw." Penda mu ñoree tontu ko ci yar ak teggin ne ko: "Yaay booy, bul am lu la jaaxal, dara xewul. Dafa fekk nii rek man maa am chance, Yàlla def affaire yi dox torop." Mu waxoon loolu mère bi, wante waxtu yooyu mi ngi tiitoon lool, ndaxte ba si lu ñuy gën di dem mu gis ci salon wam boobu lu bees. Li mu njëkk a gis mooy saay suy létt kenn loxoom day nekk di lox rek. Bi ci topp mooy perruque yim daan exposé ci étagère yi dañ daan mel nii parfois dañuy yëngantu. Ba ko mère bi waxee loolu bañ tegaat ci ay benn semaine yooyu. Waxtu yooyu ay minuit moo jotoon. Instant yooyu noonu mi ngi doon taw taw bu metti lool. Ngelaw gi bari woon, wante tamit dënnu yi bari woon trop. Boobu Penda mi ngi woon ci biir salon bi comme d'habitude. Instant yooyu fekk ni compté na xaalis bi mu gañe woon ci bés bi ba pare. Mu toogoon ci benn fauteuil, yore woon benn kaasu kafeem bu tàng jër di ko naan. Moom instant yooyu noonu xamul woon ci la la dugg noonu. Mu daan tiit, fit gi daan yëngu fu mu toll. Moom li ko daan tiitloo instant yooyu noonu lenn dong la woon, muy gént yu ragal lu yim daan gént. Mu daan gént ndox gu bari daan nekk ci seetu salon wam bi. Ay baat yi nga xam ne kenn xamul woon fu mu jóge daan wax ak moom, daan wax ci làkk bi nga xam ne xamu ci woon dara. Wax ji nekkoon lu duus ba pare ragal lu woon lool. Moom Penda parfois mu siy jéem a génnee xelam, wante xalaat yooyu noonu mënul woon a jóge ci xelam. Ni mu nekkee noonu absenté di xalaat, mu jekki-jekki amoon ku fëgg ci buntam. Fëgg googu bettoon ko, xawoon koo tiital ba mu tuur kafe gi ci ay yéreem. Mu def bërët jóg taxaw di xool bunt bi, xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Moom xamoon na ne kenn warul woon nekk ci mbedd mi waxtu yooyu, wante mu demoon tijji bunt bi, loxo yi nekkoon di lox. Ba mu ubbee li ni mel, mu jàkkaarloo nag Subu. Mu nekkoon jëmm jooju doon ko jox perruque yi. Mi ngi tooyoon xepp comme bi fii doog a ñëw ni mu meloon. Subu laaj ko ne ko: "Est-ce que bëgg nga li nga doon tey?"
Penda nga xam ne tiit gi mu tiitoon instant yooyu dañul woon. Mu fixé woon ko lu yàgg, teg ci tontu ko ne ko: "Waaw, bëgg naa loolu kay." Instant yooyu noonu ba mu doon wax, tuñam yi ngi doon lox. Subu jàll ci biir, wante bii paa mi ngi yoroon benn kees bu mag. Kees googu ñi ngi ko defaree woon xaalis. Mu ñëw ba ci benn taabul, teg ko fa, xool Penda ne ko: "Perruque yi ma lay jox nii tey ay perruque yu spécial la. Looloo tax man ci sama bopp maa ñëw ba ci yow indil la ko." Penda ba mu ubbee coffre boobu, mu gisoon ay perruque yu gënoon a rafet yiñ daan indi ci buntu salon bi. Bu daax sa morom nga ni bii la. Perruque yi mel ni lu doon tàkk di briller. Mu teewoon cheveux yooyu, ay loxoom nekkoon di lox. Penda ci la xoolee Subu ne ko: "Yaakaaruma ni dinaa la mën a jaayal yi cheveux." Subu tontu ko ne ko: "Soo ko bëggul jaay rek nga sànni ko, wante xamal ni soo defee loolu di nga ñàkkaat lépp, di nga dellu fu gën a garaaw ci fi nga nekkoon. Bu boobaa loo dugg mu yàqu. Entreprise boo mënti liggéeyee, même su doy moomuloo ko, dina daanu. Di nga dund ci ay tolof-tolof yu metti yi nga xam ne doo xam foo koy waxi jee." Penda ba mu déggee loolu mu nooy waat, tiitoon lool. Ni muy xoolee Subu pour tontu ko, mu fekk ni dem na yoonam te xamul woon fan la jaar. Ci même waxtu yooyu la xamee ni signé na benn pacte bi nga xam ne mënu see dellooti ginnaaw, ndaxte instant yi ñu toll nii ñam na xaalis ba pare, bëggatul dellu mel comme ni mu meloon. Instant yooyu noonu mi ngi daan yónneel yaayam alal gu baree bari chaque weer wu dee, yore këram gi nga xam ni moom moo ko moomal boppam, yore bërëbu liggéeyukaayam, yore otoom, di dund ci ay situation yu baax. Teg ci li ko gënoon a neex ci mbir yi mooy kenn chefe wu ko woon. Moom ci boppam moo daan gérer salon bi nga xam ni moom moo ko moomal boppam. Lépp lu fa nekkoon moom moo doon boroom. Instant yooyu noonu la décidé woon ni day jaay perruque yëpp ak lu mu bari bari. Ba ñu xëyee ci suba si, mu jël perruque yooyu posté ko ci Instagram am, mu ko doon jaay ay prix yu cher lool. Mu defoon loolu pour xool nit ñi ndax jaraloon na leen ko, wante xamoon na ci xolam ne nit ñi duñu jëndee ay perruque ci prix yu toll noonu. Ba mu posté vidéo bi ba teg ci ay 5 minutes yooyu, commande yi bari woon lool. Mu amoon ñu doon fay lu ëpp fuuf lim ko doon jaayee. Ba mu gisee loolu, moom sax dafa jaaxle woon. Avant midi di jot, perruque yi jeexoon na tàkk. Wante bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, ñi daan sol perruque yooyu neen nañu faatu woon, ñi ci des disparaître, kenn xamul woon fu ñu jaar. Wante bés bu sàkk Penda téléphone am daanul arrêté di sonné. Nit ñi doon ko woo, doon jooy ci perruque yu bees yooyu. Ba pare li ci gënoon a garaaw mooy boîte bi mu doon tëbbee cheveux yooyu noonu, ak lu mu mënti jël ci ay perruque, su ñëwaatee ubbi ko day mel ni dara jógewu fa woon. Da daan fees dell ba yéeg ci kaw. Moom Penda du woon loolu sax moo ko doon tiital, wante dafa amoon li nekkoon ci biir di yëngantu, doon wax ay wax yu sew, te saay su ko ubbee ay perruque rek la fa daan fekk. Loolu taxoon bés bu sàkk tiitaangeem di gën di yokk. Parfois da daan téye boppam, xulli bët yi mel ni lu dof. Wax yooyu sonaloon ko loolu ba sax mënul woon def liggéeyam correctement. Mu amoon benn bés ay guddi yooyu nga xam ni Penda sonnoon na lool ci gént yeeg baat yu sew yi doon wax ak moom. Ci la jëlee kees gi ko Subu joxoon, mu daw ba ci dex gi, sànni ko fu sore sore, ba pare wax ne: "Jëlaatal say affaire te nga bàyyi ma tout tranquillement." Wante ba ñu xëyaatee ci suba si, mu ubbi woon salon bi pour liggéey si. Ba mu duggee ci biir, mu gis kees gi mu sànni woon tege noonu. Ñu tegoon ko ci benn table, mu setoon wecc, doon briller. Mu mel ni kenn mësu ko woon a sànni. Ci waxtu yooyu la xamee ni mënatul dellu ginnaaw. Instant yi ñu toll noonu amul woon benn pexe. Mu mujjee woon a téye kees gi doon yeggale liggéeyam. Bés yi di dem, Penda amoon na lépp li mu bëggoon: xaalis gu baree bari, kër gu rafet ak oto bu rafet. Salon bi nga xam ni dafa doxoon lool, nit ñi daan fa njëkkante. Teg ci dëkk bi mu nekkoon noonu ñëpp joxoon ko cër. Nit ñi daan jóge fu sori daan ñëw ci bërëbam boobu di léetu. Mu amoon sax ay tubaab yi daan jóge bitim réew di ñëw di jënd ay perrugam. Amoon ay marque yu ko doon proposer contrat pour liggéey ak moom. Média yi bëggoon ko interviewer pour mu wax jaar-jaaram. Mu amoon sax ñu doon bind livre tuddee ko ko. Penda nekkoon nit ku siiw lool ci réew mi. Influenceurs yi nekkoon ci réseaux sociaux yi ñoom ñëpp ñoo xamoon ko, doon ko woowee buuru cheveux naturels yi. Wante lenn lañu xamul woon ci jëmb jooju di Penda. Instant yooyu noonu doyaloon na sëkk, ndax rek gént yu ragal lu yim daan gént bés bu sàkk, wante tamit affaire yu bizarre yim daan gis. Moom saay su daan tee benn perruque, ay loxoom da daan nekk di lox bu baax a baax. Moo tax ñi daan liggéeyee foofu la daan wax ñu jox perruque yi client yi. Moom da daan gént ay soxna yu nekk ci biir géej gi, ñu am ay kanam yu ragal lu ñàng lool. Ba pare seeni karaw yu gudd ba wër leen, ñu nekkoon di ko peñe di woyaale. Loolu taxoon bés bu sàkk Penda da daan tëb ci ay nelaw, ñaq gi di siis ci yaram wi. Mu xulli woon ay bëtam, way yim daan dégg ci géntam di ñëwaat ci xelam. Affaire boobu sonaloon ko lool. Wante li mu gënoon a ragal ci ay géntam lenn dong la woon, muy da daan gént parfois dex gi di nangu nànk-nànk salon boobu. Maanaam bés bu sàkk muy gént loolu, ndox mi da daan gën a yéeg ci salon bi. Loolu taxoon saay su tëddee ci lalam du daan bëgg di nelaw.
Da daan tëdd noonu di xoole te kafeem bu tàng jër, doon si naan lu bare bari pour bañ a xef bët yi. Penda bëggoon na daw génn foofu dem yoonam, wante saay su xalaatee dellu fu mu jóge woon day fàtte idée boobu. Si lay doog a xalaatee, wante tamit di wax si xelam naan li koy dal instant yooyu noonu, est-ce que du àq Ayta? Est-ce que sëriñ boobu nekkoon si dëkkam du lii la ko doon wax? Moom Penda parfois da daan kontaan toog naan réussir na si àddunaam, am na lépp li nga xam ne bëggoon na ko. Wante tamit yenn saay mu nekkoon di rëccu di wax naan su ma yëgoon bés boobu duma ubbi buntu salon bi di bàyyi Subu di dugg. Mu amoon benn suba Penda génn ubbi woon buntu salon am, wante li mu gisoon instant yooyu noonu mu jaaxaloon ko lool ba mu sax taxaw waaru di xalaat. Moom saay su daan ubbi buntu salon bi da daan gis nit ñi feesoon fa dell, wante bés boobu gisu fa woon kenn. Mu nekkoon di wax ci xelam naan lan moo xew tey, wala nit ñi dañoo foog ni tey ubbiwuma, même ba si ñu mu embauché woon kenn ñëwu si woon. Te tamit instant yooyu noonu da leen woo ba sonn wante mënu leen a woon a jot. Bañ si tegaate ay benn waxtu yooyu nga xam ne mi ngi toogoon si benn fauteuil toog di xalaat, si la amee ko fëgg bunt bi dugg ci biir salon bi. Soxna soosu nekkoon Subu, nga xam ne bii mooy première fois mu ñëw fa heure boobu, wante comme d'habitude mi ngi tooyoon xepp, te bés boobu naaj bi génnoon na, tawul woon benn yoon. Subu ñëw ba si moom jox ko benn kees gu ndaw gi nga xam ne or lañ ko defaree. Ba mu ñëwee ba si moom mu wax ko ne ko perruque bii nag yow yaay borom, yow rek yaa am droit sol ko. Soo ko solee ba waxtaan ak sunu yaay ba pare, yaay ki kay moom ba faaw. Tey nag dinaa la wax pouvoir bi nekk ci perruque bi. Sunu yaay karawu boppam la ko defaree, mu nekk li nga xam ne mësu koo defaral kenn ci àdduna. Waxtu woo ko solee di nga am li nga yëg ci sa yaram, di nga am puissance bi nga xam ne lépp loo bëgg te amuloo ko yow yaa ko waral. Di nga sentir ne beneen doomu aadama nga, kenn du la mënal dara. Gént yi ngay gént saay soo nelawee doo ko gisati, baat yu sew yi doo ko déggati, te tamit benn karaw ci salon bi du sañ a yëngantu saay soo ko solee. Lépp li nga bëgg dina yomb ci yow. Ba nga xamee ni Subu génn na ci salon bi ba dem yoonam, Penda toog jàkkaarloog perruque bi nekkoon di ko xool. Mu fixé woon ko, jaaxle woon lool. Perruque boobu mi ngi amoon ay karaw yu weex tàll, doon briller, rafet lool. Ci la ko jëlee nànk sol ko, wante ba mu defee lii ni mel ay bëtam tàmbale woon di soppeeku, mu tàmbale woon di weex tàll, doon génne benn lumière. Ci la nekkee di janeer benn histoire bi nga xam ne xewoon na ay at yu baree bari ci ginnaaw, ci biir dëkk boobu mu nekkoon. Waa dëkk bi ñi ngi jàpp woon benn sirène di ko yóbbu, mu yuuxu ca kaw a kaw. Bañ ko wanee image boobu pare, mu mel ni dañoo arriéraat ay at yu baree bari. Mu gisoon waa dëkk boobu di dex gu ñuul gi nekkoon di dund ci jàmm ak salaam. Mu nekkoon dund gu neex loolu, amul woon fitna, amul woon dara. Wante jàmm jooju noonu du woon lu gratuit, dañ ko jëndoon ci prix bu méttee métti. Dañoo signé woon ak benn rab benn pacte bu doy waar. At bu nekk rab bi da leen doon laaj 12 jigéen yi nga xam ne ay vierge lañ, maanaam 12 jigéen yi nga xam ne ànd nañu ak seen ndaw. Suñu defee loolu seen dëkk bi dina am jàmm, ba pare xaalis dina fi taw di fi circuler bu baax a baax. Temps yooyu noonu ñàkk amul woon ci dëkk boobu di dex gu ñuul gi, ay borom alal rek ñoo fa dëkkoon. Da nga daan gis même ay xale yu ndaw doon ay borom xaalis. Ba pare loo daan ñàkk-ñàkk soo ñëwee ci dëkk boobu sa àdduna soppeeku. Amul woon benn nit bu ñàkk bu dëkkoon ca dëkk boobu. At bu ñëw yaay yi dañ doon préparer seen doom yi pour ñu sacrifier leen. Ñoom loolu bëgguñu ko woon, wante magu dëkk bi dañ leen ci daan forcer. Ñenn ñi daan nëbb seen doom yu jigéen yi, ñi ci des daan leen rawale ay village yi nga xam ne sore woon na lool seen dëkk boobu. Wante ndaw yooyu noonu mënuñu woon a rëcc rabu dex bi. Fépp fuñ daan nekk moom ci boppam moo leen daan indiwaat ci dëkk bi. Bésu sacrifice bi su daan ñëw, jigéen yooyu noonu dañ leen daan wëndeel bu set wecc, ñu solo leen ay yére yu weex tàll, ku ci nekk ñu teg sa bopp benn plat bi nga xam ni say karaw moo fay nekk. Ñu daan dox nànk di jëmale ci biir ndox mi. Su ay guddi yooyu jotee, benn rab bu ñàng bi nga xam ni jigéen la moo daan génn ci dex gi, daan jël xale yooyu kenn par kenn di leen dugal ci biir. Xale yooyu nekkoon foofu di yuuxu ci guddi gi, seeni waajur yu jigéen nekkoon di leen dégg di jooy te mënuñu woon ci ñoom dara. Ba pare mbir moomu su jàllee kenn du leen gisati, kenn xamul ni ñi ngi dund ba léegi wala génn nañu àdduna. Ñu ci bëri ci yaay yooyu noonu saay suñ daan ëmb dañ daan tiit di ñaan, doon ñaan Yàlla may leen doom bu góor. Képp ku ci mësaana am jigéen sa xel daanul dal. Meer yi waxtu yu ñuy nekk ci seen néeg di jooy, boobu am na ay paa yi nga xam ne ñi ngi doon célébrer di def seen fête, ndaxte sacrifice yooyu noonu ñu daan def da daan tax seen dëkk bi di gën di avancer. Dëkk bi amoon jàmm, teg si alal gi doon fa taw bu baax a baax. Ay tubaab ak ay naar daan fa ñëw di fa samp seeni entreprise, contrat yi daan jóge fu ne. Dëkk bi ñu ko doon moderniser, daan fa yokk ay tabax yu bees. Moo amoon lépp loo xalaat ci richesse. Loolu taxoon mag yi daan eggale di def sacrifice boobu ci dëkk boobu. Képp ku mosaana taxaw xalaat ñu dindi affaire boobu, waa magu dëkk bi ci boppam ñoo la daan fexeel. Mu amoon benn bés ci temps yooyu, mu amoon benn paa bu ñuy wax Baye Samba ñëw installé wu woon foofu. Mu nekkoon nit ku gëm Yàlla loolu, tabaxoon fa benn jàkka.
Paa bi ba mu ñëwee ci dëkk bi, mu leen doon xëcc ci diine gi. Ñi fa njëkkoon a nangu mooy mère yooyu noonu ñu doon sacrifier seeni doom. Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, jeunes yi tamit ñëwoon bokk ci diine gi. Ñu tàmbale woon di julli, di woor, gëmoon Yàlla lool. Ba nga xamee ni dem nañ ba bésu sacrifice bi ñëw na, mère yi nekkoon ci dëkk ba nga xam ni tuuboon nañ léegi, ñu jël seeni doom yépp yóbboon ko ci kër góor googu di Baye Samba. Mu nekkoon nit ki nga xam ne dafa bari woon xam-xam. Mu ñaanal leen, joxoon leen ay ñaan, ku ci nekk sangat sa doom. Loolu taxoon bés boobu dara xewul woon. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, xale yi jigéen yi nga xam ne daanuñu génn di dem fenn, ñu tàmbali woon di génn di doxi seeni soxla, di jàngi ji école, daan rêvé comme ñëpp, jëlaat seen avenir, te dara xewul woon. Ñu tegaat ci ay tuuti at yooyu noonu nga xam ne rab bi gëjoon na génn. Paa yi nga xam ne dañ daan ànd ci sacrifice bi seetlu ne ay at a ngi nii rab bi génnul te soppiwul woon dara ci dëkk bi, mi ngi daan dox comme ni mu daan doxee. Ñoom it ñu tàmbali woon di tuub benn par benn. Depuis bés boobu la pacte bi ñu signé woon ak rab boobu yàqu. Wante depuis boobu la ñu teree nit ñi ñu jege ci dex googu. Wante tamit depuis bés boobu la ñu teree nit ñi ñu jege ci dex googu. Ñu daan wax ni képp ku fa daan jege, muy góor muy jigéen, daanul ñëwaat. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, moo amoon benn xale bu jigéen bu ndaw bu nga xam ne ñu ngi koy woowee Ami. Ba mu demee ci wetu dex gi, ñëwaatul woon. Waa village bi yëpp daje woon, nekkoon di ko seet, wante gisuñu ko woon. Moom lenn rek la ñu gisoon, muy ay dàllam. Benn gi nekkoon ci ñax gi tege foofu, bi ci des di flotter ci kaw ndoxu dex gi. Ñenn ñi doon wax naan dafa lab, ñi ci des naan rab gee ko sàcc. Wante kenn ci ñoom xamul woon ne rab bi mi ngi doon préparer vengeance am. Ci noonu Penda ci la xulee bët yi, lépp lim doon gis noonu doon ñëwaat ci xelam. Mu simi woon perruque bi, teg ko ci kaw taabul bi, di xalaat, doon wax naan: "Ay man, ci lan laa dugg nii? Lan moo tax ma dugg ci bërëb bi te laajuma benn question? Lan moo tax bés boobu may mën a doon ma wax bàyyi fii, bàyyiwuma ko woon? Ak lan mooy sama rôle ci histoire bi?" Wante instant yooyu noonu kenn mënu ko woon a tontu ci question yooyu noonu. Wante Penda bàyyiwul woon te tamit dawul woon dara. Mu continué woon liggéeyam mel ni dara xewul woon. Instant yooyu noonu job bi gënoon a dox. Moom dafa dencoon perruque bi rek, nit ñi tàmbali woon di ñëw. Ñi mu embauché woon doon ko jégalu, ñenn ñi doon ko wax naan ko: "Ba ma juddoo ba léegi maa ngi doog a biddanti ci sama liggéey." Ñi ci des doon ko wax naan ko: "Mënuma laa expliquer li ma téye woon." Wante Penda waxu leen dara, daf leen bàyyi woon ñu yeggale seen liggéey. Ay bés yu bari jàll, salon bi doxoon lool. Ba pare lépp ñëwaat à la normale. Déggatuñu kenn ku génn àdduna ndax perruque yi. Te tamit ñi ko doon sol ñi ngi doon am chance di am mbégte gu jéggi dayoo, mbégte mi nga xam ni kenn mënu ko woon a expliquer. Moom saay su daan tëdd nelaw da daan sol perruque biñ ko joxoon. Loolu taxoon moom it daanul gént gént yu ñàng yim daan gént, te tamit déggatul benn kàddu bu bizarre. Wante tamit mu seetlu ci perruque bi ne saay su ko solee da daan ñaxlaf, daan liggéey di leetu jigéen yi gaawoon lool. Moom nga xam ne 3 waxtu la daan leetu kenn, wante saay su daan sol perruque boobu dina leetu ci lu toll ci 20 jigéen par waxtu. Wante bañ ci tegaate ay tuuti semaine yooyu, Penda amoon ay affaire yu mu seetlu woon yi daan xew. Mu seetlu ni client yu njëkk ya ñëwatuñ fa. Bés bu sàkk ay jigéen yu bees rek ñoo fa daan teew. Commencement bi ay benn benn la woon, wante ba si lu ñuy gën di dem muy gën di yokk. Wante Penda moom bàyyilu leen woon sax xel. Mi ngi doon wax ci xelam naan mën naa am dañoo déménager dëkk ji feneen, wala ñu dem tukki ji rek, wala ñu occupé woon ci seeni liggéey rek. Penda da leen daan jéem a woo, wante daanu ci jot kenn. Pourtant salon bi bés bu sàkk da daan bëri ay nit lool. Ba pare bés bu ñëw ëpp nit bi jiitu. Client yu bees yooyu noonu daan fa ñëw, leen rek lañ daan bëgg, muy jënd perruque. Ak loo leen mënti fayee ko, dañ ko daan lijjanti indi ko. Teg si suñ daan jënd ba pare duñu mës a ñëwaat. Moo amoon benn bés Penda ni muy nekkee noonu di amoon kim doon lett. Mu amoon benn mère bu dugg ci biir salon bi di jooy jooy yu méttee métti. Mu ñëw tee loxo Penda, doon yokk ay jooyam, ne ko: "Sama doom bu jigéen, bés bu mu jëndee sa perruque yi ba sol ko, bés boobu mu génn kër ga ci laa ko gëj a gis. Bés boobu baaboon naa ko pour mu bañoon a génn ci guddi googu, wante mi ngi ma tontu woon ne ma ba mu solee perruque boobu daa amoon lim doon sentir lu doy waar te mënu ko woon a expliquer. Moom mi nga xam ni daf ma déggaloon, lu ma wax daf ko daan def, wante bés boobu dafa génn lànk dem yoonam. Lenn rek la doon wax, muy dex gi woote na. Topp naa ko lu sore sore, mu nekk di dox, wante comme que samay tànk baaxul, dama ko mujjee woon a bàyyi mu dem. Toog ci suuf di jooy di ko saraxu, wante gersuwuma benn yoon." Penda instant yooyu noonu mu tiitoon lool, ndaxte waxtu yooyu nit ñi ñi ngi ko waroon. Si la tontoo mère bi wax ko ne ko: "Léegi est-ce que mën naa xam sa histoire boobu lu si yoonu samay perruque? Da nga bëgg a yàq sama liggéey ak li ma yor nii. Madame, maa ngi lay ñaan nga jóg dem sa yoon, ndaxte bëgguma benn problème." Waxtu yooyu mi ngi wax ak mère bi di ko yuuxu, wante xamoon na ci xolam ne am na lu xew. Bés boobu ba mu wàccee, mi ngi toogoon ci néegam, mënul woon sax dem sangu ji, ndax rek tiit gi jéggi dayo gi mu tiitoon. Ndax rek tiit gu jéggi dayo gi mu tiitoon. Mu doon xalaat bàyyi fi lépp, daw génn dëkk bi dem yoonam. Wante le fait que mu bàyyi fi alalam, loolu neexu ko woon.
Te tamit bëggul woon dellu ci dund gu metti gi mu doon dund. Delluwaat ci village bi yaayam dëkkee di ko xas suba ngoon. Ba pare mënul woon supporter ki mu gënoon a bañ ci village bi doon ko romb ak otoom. Di dem ak a ñëw, xolam di ci dagg. Muy jëmm jooju mu bañoon a gis di Ayta. Penda instant yooyu noonu mi ngi tëddoon ci lal bi, réeroon ci ay xalaatam. Ba mu far nelaw te sax bàyyiwu ci woon xel. Ci noonu mu tàmbale woon di gént, ndaxte instant yooyu noonu solul woon perruque bi. Bii paa mi ngi géntoon ay ancien client am rangaloo woon ci wetu dex gi. Ku ci nekk soloon ay yére yu weex tàll ak cheveux bi mu leen jaayoon. Ñu nekkoon di dox di jëmale ci biir ndox mi. Instant yooyu noonu ñoom ñëpp ñi ngi defoon tekk calme, doon dox nànk, di muñ, di ree, mel ni dañoo amoon mbégte. Penda jékki-jékki tëb ci ay nelaw. Mu teewoon dëndam, nekkoon di nooyu bu baax a baax ba ñu xëyee ci suba si. Waxtu yooyu nga xam ne lettoon na benn client ba pare, Penda génnoon ci mbedd mi di feexlu. Ci noonu mu amoon ko woo turam. Ba mu tourné, mu àndaloon ak tiit gu jéggi dayo. Mu nekkoon mère bi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee mère Fatim. Mu bokkoon ci jigéen yu jëndoon greffage yi nga xam ne dañoo réeroon. Mi ngi taxawoon ci wetu dex gi, tooyoon xepp. Penda nekkoon di ko xool, jaaxle woon lool, ne ko: "Mama, lan moo tax nga tooy ak lan ngay def fii heure bi? Lu toll ci benn weer ak lu teg a ngi nii ma lay woo, jotuma la. Te say mbokk tamit temps yi nii yëpp ñu ngi lay wër." Mère bi xool ko mu ñoree, tontu ko ne ko: "Maa fii instant yi dama nekk ci benn mission bu am njariñ lool. Dama ñëw fii pour accueillir ñu bees ñi. Léegi ñu yegg si. Dama doon romb rek pour nuyuwaale la. Teg ci santaale la bu baax a baax ci li nga ma defaral." Penda tiitoon lool, tontu ko ne ko: "Ñeneen ñan ngay wax noonu? Est-ce que mën nga ma expliquer ban mission ngay wax noonu?" Mère bi ni muy demee noonu ba koy tontu, mu amoon ay jigéen yu bari yu leen romb jëmale ci dex gi. Jigéen yooyu kenn ku ci nekk mi ngi soloon perruque yi leen Penda jaayoon. Mu meloon ni lu ñuy def noonu tey ñu ci woon dara. Wante tamit mu mel ni daa am li nga xam ne kenn gisu ko, mu leen doon xëcc ci biir ndox mi. Instant yooyu noonu jigéen yooyu ñu ngi sol woon ba rafet. Seen perruque yi ñu tegoon seen bopp nekkoon di briller. Ñu doon dox nànk jëmale ci dex gi, mel ni lu am mbégte. Penda nekkoon di leen yuuxu pour ñu taxaw bañ a dem. Wante ñi ngi doon yeggale di dox seen dox, kenn ci ñoom faalewu ko woon. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci ndox mi ba tàmbale woon di dugg ci biir, Penda ñëw ba ci mère bi, tee loxoom di ko saraxu pour mu bañ a dugg. Wante li mu gisoon instant yooyu noonu taxoon mu bàyyi ko, tiitoon lool. Mi ngi gisoon tànki mère Fatim soppeeku woon. Mi ngi amoon génni jën, nekkoon benn sirène. Bu mu gisee loolu, mu daw dugg ci biir salon bi, jël caabi otoom, dugg ci dawal lu sore sore, génn foofu noonu yëpp. Bés boobu ñibbiwul woon këram. Mi ngi mujjee woon a fanaan ci benn hôtel. Mu mujjee woon a toog ci hôtel boobu luwe woon 2 weer. Bés yi lu ñuy gën di dem, ay xew-xew tàmbale woon di am ci dëkk boobu. Ay meer yi nga xam ne dañ daan jooy seen doom yi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek def naax saay. Ay góor yi nga xam ne dañ doon nettali ne seen jabar depuis ba mu génnee kër ga, bés yooyu lañ leen gëjoon a teg bët. Instant yooyu noonu waa dëkk ba kenn xamul woon lan moo xew noonu. Loolu taxoon ñu àndaloon ak tiit gu jéggi dayoo. Loolu taxoon ñu tàmbale woon di teg ay loi ci dëkk bi. Su waxtu 18 heures jotee, benn jigéen amul woon droit teg tànkam ci mbedd mi. Wante amoon na meer bi nga xam ne xamoon na lépp, ñu koy woowee meer Nogay. Moom lii lépp waxoon na ko Penda, wante nangu ko woon a déglu. Moom mi ngi toogoon def tekk rek di jàng alxuraanam, teg ci doon def ay yëfam ci suuf, nekkoon di xaar. Penda lu toll ci benn weer a ngi ni ubbiwul woon salon wam. Depuis li mu gisoon noonu, waatoon na ni du fa mësati tegati tànkam. Mu amoon benn bés Penda delluwaat ci salon bi. Mu defoon loolu pour dem jëli ay yenn affaire am. Ba mu jëlee li muy jël ba pare, nga xam ne waxtu yooyu ay 18 heures yooyu jot, kenn nekkul woon ci mbedd mi. Mu génn di delloo buntu salon bi pour tëj ko. Asamaan si tàmbale woon di xiin ñuul kuku. Penda instant yooyu mu tiitoon lool, ndaxte instant yooyu mi ngi doon sentir ni am na lu nekkoon ci ginnaawam. Teg si mu jege woon ko lool, ndaxte mi ngi doon gis taxandeeram. Ba mu tourné ba gis ko, dafa tiitoon ba waddal caabi otoom. Mu bëggoon a daw, wante instant yooyu noonu mënul woon a yëngu ndax tiit. Instant yooyu noonu dox nànk sax mënu ko woon. Ay tànkam nekkoon di lox, wante tamit ay ñaqam nekkoon di siit. Ki taxawoon foofu mi ngi nekkoon rabu dex gi ci boppam, ki nga xam ne moo chefe woon ñëpp, nekkoon ci biir di yónni gaay yi. Tey moom moo ñëwaloon boppam en personne. Deru yaram bi mi ngi bule woon, mu xawoon a ñàng. Karaw gi guddoon lool ba ci tànk yi. Mu doon xool Penda, fixé ko, xeful woon benn yoon. Mu jékki-jékki tee loxoom di daw ak moom dugg ci biir ndox mi. Bañ ci tegaate ay 5 simili yooyu, Penda ba mu xippee bët yi, mi ngi woon ci biir ndox mi ci suuf. Ay jigéen yu bari yu defoon ndel wër ko. Ñoom ñëpp ñu toogoon farankulaay def tekk. Penda instant yooyu noonu nekkul woon nit ku normal, ndaxte moom it mi ngi yoroon yaramu nit, teg ci amoon gennu jën nduroog sirène yi. Jigéen yooyu noonu wëroon ko, mu xàmmee woon ci ñu bari, teg ci ki daan ñëw di ko jox perruque yi ñu koy woowee subu mi ngi woon foofu. Mu toogoon farankulaay jàkkaarloo nag moom. Penda ni muy demee noonu bay wax, Rabu géej gi ñu koy wax Ziba jékki-jékki seey ñëw ci wetam. Mu tàllaloon ko benn mbuus bu mag, waxoon ko ne ko: "Maa fii am naa mbégte lool ci liggéey gi ma liggéeyal. Jigéen gu jàmbaar nga te tamit ku fidèle nga. Loolu moo tax bés dina ñëw dinaa la fay ba nga kontaan. Gis nga perruque yi ma lay jox nii mooy sama perruque yu mujj. Mu nekk ay cheveux yu am doole, su la neexee jaayee ko lu la neex. Te tamit bii paa dama bëgg bu ko jaay ci beneen dëkk, nanga ko jaay ci dëkk bii ñu ne." Rab bi ba mu ko joxee mbuus boobu mu tàmbale woon di ree ci kaw a kaw, doon wax naan: "Perruque yi soo ko séddalee ba mu jeex tàkk, jigéenu dëkk bi yépp maa leen ni moom. Ñoom ñëpp dinañ doon sama jaam ba keroog may génn àdduna. Bu boobaa góoru dëkk bi dinañ souffrir bu baax a baax, dinañ ñëw di ma sarax. Bu boobaa nag ma def li ma neex. Man mi nga xam ne maa leen jàppale woon ba ñu am alal gi ñu am nii tey, ñu jékki-jékki woon ma ginnaaw, trahir ma, foog ni dina yombee noonu. Duma sonn, duma tàyyi tànk moomu ma waa dëkk bi yépp." Ba mu reewee ba pare mu tourné ci Penda ne ko: "Léegi nag dama bëgg nga dem jaayal ma affaire yi, te xamal ni bés boo ma trahiré dinaa la seet ba gis la te dina metti lool ci yow. Dinaa la def ci ren di la mbugal ay mbugal yu metti ci biir géej gi." Penda ba mu déggee loolu mu tiitoon ba xamul woon lu muy def. Mu tontu ko ne ko: "Dinaa la jaayal lépp." Rab bi ànd ak moom ba ci kaw dex bi, bàyyi ko mu génn. Penda ba mu demee ba laal suuf si, geen gi mu amoon deñ, ay tànkam ñëwaat. Mu daw dugg ci biir salon bi dem tëdd ji directement. Ba ñu xëyee ci suba si mu teeloon a génn ci mbedd mi, gàddu muusu perruque bi pour séddale ko jigéenu dëkk bi. Wante ni mu teewee muus bi di dem, meer na koy baare ko, wax ko ne ko: "Sama doom, lan moo tax nga bëgg a nekk jaamu seytaane? Lan ngay gañe soo sacrifier soxna yu nekk ci dëkk bi yépp?" Penda nekkoon di ko xool, jaaxle woon lool, tontu ko ne ko: "Mais nan nga def ba xam li ma war a def?" Meer bi tontu ko ne ko: "Damay gis lu bari li nga xam ni nit ñi duñ ko gis. Depuis ba sa salon bi tàmbale woon di attirer ay nit yu baree bari, bés boobu laa tàmbalee di la bàyyi xel. Dama bëgg nga jox ma perruque yi nga yor, ndaxte tey lii lépp dina jeex." Penda boo ko muus bi bu baax a baax tontu ko ne ko: "Amuma choix, su ma ko defulee rek après rab bi man lay sonal." Meer bi tontu ko ne ko: "Bul wax dara, loolu lépp du ci am. Même su dee rab bi dund na après li ma koy def noonu, tànka jegewuloo dex gi du la mënal dara." Penda joxoon ko muus bi ay loxoom nekkoon di lox. Meer bi ne ko: "Léegi dama bëgg nga topp ma." Ba nga xamee ni yegsi nañ ci kuuru këru meer Nogay, ñoo laloon benn torson ci suuf, rangele ci perruque yépp. Meer bi génne woon benn almet di ko jéem a tal, wante dara xewul woon. Saay su coché benn brin affaire yi te daan fay. Meer Nogay tàmbale woon di ñaan. Ba mu mujjee waatee coché benn almet, affaire yi tàmbale woon di tàkk. Mu dajale woon mèche buub leen, taaloon lépp. Ci la tourné ci Penda ne ko: "Dama bëgg bés ni ki tey bul mës a dellu ci salon bi soo bañee am problème. Te suñ demee ba nga xam ne lii lépp jeex na, dama bëgg nga jóge ci dëkk bi dem feneen, ndaxte dina am ay nit yi nga xam ne boo moytul dinañ la eenal. Te bu boobaa duma ci mën dara, duma la mën a aar. Wante mën nga bàyyi ba lépp jeex." Bés boobu Penda mi ngi fanaanoon ci wetu maam Nogay ci këram. Ci même waxtu yooyu ci biir dex gi, rab bi mi ngi meroon lool ba ñeneen ñi sax dañ koo xawoon a sori. Mu nekkoon di yuuxu ci suuf doon wax naan: "Sama perruque yi nga xam ne moom laa gën a sonn, yu ci gën a am doole moo yàqu." Mu nekkoon di yuuxu, meroon lool, kenn sañu ko woon a jege. Waxtu yooyu rab bi amoon benn décision bu mu jëloon. Mu décidé woon venger boppam. Ba ñu xëyee ci suba si mu amoon benn nouvelle bu tasoon ci dëkk bi. Ñu doon wax naan ay rab yu jigéen yu bari ñoo nekkoon ci kaw dex bi. Waa dëkk bi yëpp màbbeeku doon dem di xool li xew. Wante képp ku daan yegg si danga daan dëpp ndax tiit gu jéggi dayo. Meer Nogay instant yooyu noonu xamoon na lépp. Wante xamoon na tamit ne bés boobu la waroon a régler lépp. Mu àndaloon ak yeneen paa, ku ci nekk yore woon sa kaamilu alxuraan di ñëw. Ci noonu rab bi leen jiite woon di rabu géej gi génnoon. Waxtu yooyu mi ngi ragal lu woon lool, ñàngoon, kenn ñemewu ko woon. Teg si mu nekkoon di yuuxu ci kaw di tànkal nit ñi. Meer Nogay ak ñi mu àndaloon kese ñoom ñoo jege si woon ci wetu rab bi. Ba ñu ñëwee ba ci moom ñu tàmbale woon di tari ay sooraat. Rab bi instant yooyu noonu bëggoon na génn ci ndox mi, wante mënul woon a yëngu, mu mel ni dañ ko takkoon ay chaînes yu diis yu am doole. Ni mu mujjee woon mooy taxaw foofu di yuuxu. Waxtu yooyu meer bi ak ñi mu àndal ñi ngi doon ñaan. Bañ ci tegaatee ay 20 minutes yooyu, maanaam 20 simili, rab bi soppeeku woon doon benn jën bu ndaw. Meer bi ñëw ba ci moom, tee ko ci ay loxoom, génnee ko ci biti, sotti woon ko essence gu baree bari, taal ko. Ba nga xamee ni jën boobu tàkk na ba jeex tàkk, yeneen sirène yi nekkoon ci ginnaaw tàmbale woon di normal, ñu doonoon ay nit comme ni ñu meloon. Subu nekkoon benn xale bu ndaw, mu nekkoon xale bi nga xam ne bu njëkk ba moom moo réeroon, nga xam ne ay 50 at yooyu noonu jàll na. Instant yooyu noonu mu delluwaatoon comme ni mu meloon, nekk xale nga xam ne ay waajuram génnoon nañ àdduna bu yàgg a yàgg. Même ba ci benn ay magam amoon na ñu gaañu, ñi ci des màggetoon lool. Waa dëkk bi yëpp bu fekkee woon loolu, ku ci nekk di jooy, amoon mbégte lool.
Si noonu salon wu Penda bi tàmbali woon di tàkk. Mu tàkkoon ba jeex tàkk, bàyyiwu fa woon dara. Dëkk bi amaatoon jàmm gu baree bari. Rab boobu dee woon te mënatul woon ñëwaat si dëkk bi. Dex gi libre, ku mu neex daan fa dem di fa sangu te daanuñu am benn problème. Ba pare xaalis gi lim fa daan tawee noonu doon yeggalee comme noonu. Liggéey amoon na fa, jeunes yëpp amoon fu ñu jàpp, jigéen yi amatuñu benn problème. Dëkk bi wóoroon lool, amul woon benn souci. Penda si côté waxtu yooyu mi ngi woon garage. Mu jëloon ay bagaasam, tàggul woon kenn. Même Maymuna mi nga xam ne moo doon xaritam tàggu ko woon. Mi ngi duggoon ci bis bi di dem, réeroon ci ay xalaatam. Mu yóbbaale woon perruque bi ko Subu joxoon. Mu nekkoon di wax ci xelam naan su demee dëkk ba day jégalu ji Ayta, ndaxte histoire bu metti boobu noonu mu dundoon jàngaloon na ko lu bari. Ba nga xamee ni tàmbale woon na di nelaw, amoon na benn soxna bu nekkoon ci wetam. Soxna si nekkoon di xool saagam, jaaxle woon lool. Mu doon gis perruque bi ci saagam, mel ni lu doon wax ak moom, doon ko wax naan ko: "Soo ma jëlee dinaa soppi sa àdduna, di nga nekk nit ku puissant, dootoo dundati ci naqar." Ba ñu xëyee ci suba si nga xam ni Penda yegsi na ci dëkkam. Mu yàggoon ci oto bi lool, nekkoon di seet perruque bi, gisu ko woon. Ndakate ndaw si jël na ko ba dem yoonam. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen wax ni histoire Penda bi fii la yam. Te dama bëgg ngeen wax ma ci commentaire yi su dee da ngeen bëgg ma defaraat beneen vidéo bu bees, wala ma def histoire Lalla di xaritu Penda bi, nekk benn doomu géwal, dem Ndakaaru ba nekk fa benn musicien bu mag a mag. Ndaxte histoire boobu noonu mun naa wax ni ay épisode yu bari la, ku ci nekk am nga sa histoire bopp, ba ci sax ndaw si sàcc perruque bi ci fin bi. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.